Cheikh internet yi safoo di seetaan Langue TV, ñu amaat mbégte ak contentement di leen présenté waat émission bi nga xam ne moo di Wan Ma Sa Liggéey. Wan Ma Sa Liggéey nag, tey dañu doxantu ak La Tigresse, ñëw ba fii nga xamante ne moo di Seras, ñu fekk fi benn daanaan boo xam ne si mi ngi yëngatu. Yaakaar naa kenn du ko présenté, ndax ku gis fii ñu toog nii rek, yaakaar naa di nga xam ne lan la, muy wàllum jur gi. Bu ko defee dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoog ñi koy seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi. Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku si nekk sa tur ak santam, ànd ak waa Langue TV. Di leen présenté waat sama bopp, Souleymane Diallo. Ku ne xam na ma, maa ngi dëkk fii ci dëkk bi, doon doomu daral en plus. Judd si lii, màgg ci lii, yaru si. Tey dinaa sawar lool pour def ak yéen émission bi, di xaar ngeen def seen question, ma tontu ci kàttanu Yàlla liñ ci xam.
Macha Allah, yéen ñi safoo di seetaan Langue TV, dégg ngeen ko, ki nga xamante ne moo di Souleymane Diallo, nee na mi ngi dëkk fii ci dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, doon doomu dëkk bi, teg si aussi tamit di liggéey ci li nga xam ne moo di wàllum xar. Ñu nekk ci wàccaayu tabaski kii. Souleymane, yaakaar naa ne question bi tontu nga ko, mais dama lay laaj rek na la li nga xamante ne moo di jaay xar bi, dona la boo doon ci ay waajur wala say arrière grand parent, wala da nga màgg rek war a yëngatu ci métier bi?
Waaw, tey mun naa la ni ndono la. Ndono la si samay waajur, ndax car macha Allah am naa ay mag yu góor. Mag yu góor yi maam yëpp fii lañ nekk, ñoo ak sama papa fi nekkoon ba tey moom dëddu nañu, yal na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Yal na ko Yàlla yërëm. Tey ñun ñu màgg si, yaakaar naan wàll si wuñ, dañ see judd. Dañ see juddu, luñ ci xam akas néew. Tey ma ci tarbiyu bu baax a baax, topp sama ay ginnaaw mag, am ci lu ma xam lépp nag, ma leen koy sante ñoom. Suma ay mag ñi ngi fii ba léegi, Yàlla nga ma bàyyi ak ñoom, te Yàlla na leen Yàlla bàyyi suñu kanam.
Allahumma Macha Allah, yéen ñi safoo di seetaan Langue TV, kon dégg ngeen ki nga xamante ne moo di Souleymane, li mu wax ci li nga xam ne moo di métier bi.
Incha Allah.
Nee na kat dona la, ndax ci ay baayam la woon ba ci ay magam nga xam ne ñoo bokk li nga xam ne moo di métier bi. Mu nekk branche boo xam ne si rek ñi ci kaw dañoo daal di may loxo ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf, ba métier mi daal di yaatu, ku nekk daal ci mën a bay ca waar. Ba tax na Souley, question bi ma ci tegaat mooy ci ne fan ngay faral di wutee li nga xam ne moo di jur gi pour di ko indi fii Dakar di ko jaay?
Jur gi ñuy faral di dem fu mel ni Misra ak Touba. Dëkk yooyu la ëpp lu ñuy dem pour uti jur. Ndax tey boo seetee at yi yëpp sax te teefanke bi doxoon, dafa am jur ak teefanke. Ñooy ëpp lu ñuy dem ci àll bi di indi teefanke yi, ñooy toogaat fii di xaar juloy indi, ñu jël, ñu jëndaat mun a jaay. Boo xoolee ay at a ngi nii ci ginnaaw, defuma sax liggéeyu julo, liggéey teefanke laay, damay xaar fii ñu jënd.
Maanaam ñu dem jëndi ko.
Ñu dem jëndi ñëwaat indil ma, waa ma jaay.
Macha Allah, kon nee na kon loolu kon ñun ñoo ko déggandoo, ndax nee na li nga xam ne moo di métier bi ñaari façon la, dafa am jula ak teefanka. Teefanka mooy da ngay toog sur place ñi dem jëli andil la. Jula mooy nga dem wërali ko sa bopp ci marché luuma yi ak yu demee ko noonu. Bu ko defee Souleymane, question bi ma ciy tegaat rek mooy est-ce que lii rek moo nekk sa métier, jaay xar, wala am na beneen?
Am naa leneen. En plus boucher laa, damay fees. Damay fees. Tey buñ tegoon fii xar, di nga ne xawma dara si jaayum xar. Buñ fi tegoon xar pour ma fees ko, day yaakaar di nga ne kon xawma dara si jaayum xar, di nga teg ni loolu rek laa mën. Loolu tamit lépp ni ma la ko waxee au début, dono la. Dono la, ndax tey jii ba ci sama ay mag ñëpp ci loolu laa leen fekk. Pàcc yi ci nekk yëpp dañ ciy yëngu. Muy dañuy mun nañu jaay yàpp, mun nañu fees, mun nañu jëndi xar jaayaat, mun nañu toog ñi ñi jënd ñëwaat ñu jënd jaayaat.
Kon Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, dégg ngeen Souley la mu wax, nee na li mu jaay xar ni noonu la mën a defare xar ba koo gis macha Allah mën ko jëfandikoo, muy ca wàllum defar ko fees ak ya aje noonu.
Li ci nekk yëpp.
Souley, ñaata at nga def ci métier mi?
Waaw, métier bi léegi def naa ci 11 ans. 11 ans léegi def naa ko ci, ndax 2008 laa ci nekk ba léegi. 2008 laa ci nekk ba léegi, su ma juumul, ndax 2007 laa arrêté jàng, maa ngi doon jàng. 2007 laa arrêté jàng, 2008 laa ci nekk ba léegi nii Yàlla des.
Kon nag mbokk mi ngi noonu, yaakaar naa xar yi ñi ngi kiyee fu ne, xar yi ñi ngi far bëgg a wax sax si micro bi, ndax lan Ndax kii def émission bi moo demee noonu, ndax yaakaar naa nee naa la 11 ans du 11 heures te du 11 jours aussi. Kon Souleye dafa tarbiyu métier bi ba daal di cay def lam ca def lépp. Léegi Souleye, lan moo la poussé? Comme nee nga sax donte danga ko donn, nee nga doona la sa papa moo ko doon def, say mag aussi di ko def, mais loolu taxul tamit nga waroon koo def. Ñàkkul ne am na loo xam ne si moo la poussé ci li nga xam ne moo di liggéey ba nga def ko.
Waaw, loolu dëgg la. Tey am na lu ma poussé ba ma def ko. Mooy que dama daan jàng te dama bëggoon jàng wi. Dama ko bëggoon trop, waaye sama yaay moo ma si daan jàppale. Yàlla na ko Yàlla yërëm tey fi mu tëdd. Moo ma si daan jàppale, dem ba doole bi demeewul noonu. Doole bi demeewul noonu, bëggoon naa jàng, mënoon naa ko. Maa ngi daan, dama doon jàng franco arabe. Bëggoon naa ko, mënoon naa ko, mais ma dem ba mu metti, mu metti daal. Man tamit ma judd ci famille boo xamante ne ay bañkat lañ. Xamuñu xëy toog, xamuñu.
Yaawu suñu.
Waaw.
Bañ bañ.
Man daal waaw, ma ñëw topp seen ginnaaw. Sama ay mag sax au début bëgguñu woon ma ñëw fii. Mais li ñuy wax ni destin la.
Destin la.
Waaw, Yàlla mooy Lu yëngalu.
waaw veine la. Waaw, nee naa la ki nga xam ne moo di Souleymane nee na métier bi tarbiyo na ko, mais doon na la, ndax la ca bàyyi nee nañ la ca maam satu koy jël, waaye tamit la ca bàyyi ba dooma koy doon aussi. Mu mel ne kon tarbiyo na ko, mais tamit veine la boo xam ne si bu jugee rek day daal di appliqué. Ba tax na Souley, question bi ma ci tegaat mooy yéen yan façon xar ngeen di faral di jaay?
Waaw, comme ñun façon xar yi ñuy jaay tey, xar yi ñu soxal rek, xar tey ay période la. Période bi tey amuñu choix comme ban façon xar la ñuy jaay. Mais xar bu mot tabaski la ñuy jaay actuel. Nañu xool xar bu mot tabaski. Mais day am période boo xamante ni dañuy choisir, dañuy seet comme li askan bi di bëgg di ñuy élever. Muy laadum, talabeer yi ba ci azawad yi, yooyu la ñuy faral des fois di yëngu. Comme day am période boo xamante ni événement dara amul. Yooyu noonu mooy liggéey boobu mooy gën a dox. Boo demee ci àll bi yooyu ngay lijjanti. Même boo toogee fii bu ñu la woowee comme marché yoo xamante ne nii da ngay gis ñoo xam dañuy dégager seen gétt bëgg calibre, dañ lay woo nga ñëw jënd ko tegaat ko fii. Période boobu loolu mooy dox. Mais actuel nii fii ñu nekk période tabaski, na xar bi baax te suur, foofu lañ toll.
Ba tax na Souley, dama la dégg sànq nga ne xar dafa bëri ay façon, ma dégg nga tudd lim ci lu ci mel ne laadu.
Waaw, comme xeetu xar yooyu noonu ma lay wax. Boo xoolee laadum moom mooy bàyyeekoo Mauritanie, dëkk la biir Mauritanie, mais xeetu xar boobu foofu la am. Looloo waral laadum, looloo waral laadum. Boo xoolee pël-pël moom mooy suñu xar, ñun moom la ñu am. Pël-pël moom la ñu am. Ba ci talabeer yi ngay gis, borom bët yu weex yi, ñoom tamit Mauritanie la ñuy jógee. Azawad mooy yi jóge Tchad. Ñoom ñooy am, waaw, ñooy am borom nopp yu mag a mag yi. En plus Azawad dafa am bali bali, am bali bali noppam dina mag, mais par rapport ak Azawad, Azawad moo gën a mag.
Deux façons la.
Deux façons la waay.
Lan moo tax ma yor sama xaru pël-pël, ma bëgg borom xaru laadum bi may ma pour mu tëb ko? Loolu ban race la war a mën a andi? Ndax bokkuñu ñoom ñaar benn race, du ñaari laadum, du ñaari pël-pël. Lan moo waral loolu nit ñi di ko choisir?
Waaw, loolu la ñuy wax demi-sang. Loolu la ñuy wax demi-sang, ndax da ngay xool nga am talabeer lay doon. Lay doon xar bu jigéen boo xamante ni jur na ba toll si war a juraat. Boobu day fekk biir bi ubbeeku. Léegi laadum souvent dina ko moom dina attan pour ëmb doomu laadum. Mooy waral ñu leen di mixé. Des fois mooy waral nga gis benn ku bu dee ku leen xam la dina gis, dinañ la ne xoolal laadum bi, nga ne non, bii du laadum.
Mixage.
Métissage la, waaw. Loolu mooy waral loolu. Doomu comme ni ñuy waxee doomu fas ak mbaam, berkelle.
Berkelle.
Waaw.
Dëgg la. Kon li mu wax ci berkelle, doomu fas ak mbaam, nee na loola tax nit ñi di choisir aussi di def xaru talaa biir ak li nga xamante ne moo di laadum ak période bi fi mu toll nii, ba xam client yaa ngi ñëw wala da seeraay gi moo tax ñi mu leen di dàq.
Waaw, jaay xar bi actuel seeraas mun naa ne xaw na des ñu di gis seen bopp. Ndax jafe-jafe yu ñu jànkonteel jamono bii. Lu ci mel ni ñu baal ma waruma foon dugg mooy xat-xatu dëkk bi. Boo xoolee seeraas dafa amoon ay yoon fu ñuy génnee, mais léegi actuel benn yoon moo fi génn. Muy yoon bi côté autoroute bi. Léegi am na ñu bëri loolu daf leen di téye pour ñu bañ a egg si seeraas, ndax buñ fi ñëwee, buñ fi bëggee ñëw, coono bi ñuy daj da leen di permettre pour ñu bañ a egg si fii. Te acte de vente yi bëri na. Léegi boo xoolee ci biir dëkk bi bu période yi jotee, waaw, ku nekk ngi baas, ku nekk kii, waaw, loolu tamit ku ne moom wërsëgam la mën a lekk tamit.
Loolu la, waaw.
Ku ne wërsëgam la mën a lekk, mais ñun moom man foofu laa jàpp ni moo ñu xaw a pénaliser tuuti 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 si affaire u seeraas bi. Mooy que comme fii ñu fatt, boo xoolee yoonu yaraax bi dañ ko tëj carrément. Nga xool bi ci biir semaine bi lañ ubbi yoon bii nii, fi ngeen jaar nii léegi-léegi.
Ci biir semaine bi ngeen ko ubbi. Léegi jamono bii, même bu doonul événement sax, ñëw fii dafa metti. Bu dul événement, ñëw Seras dafa metti, ndax da ngay xool des fois sa client da lay woo ne la maa ngi ci EDK bi. EDK bi ak fii même pas 300 mètres. Mu def fa 2 heures de temps.
Du mën a agsi.
Du mën a egsi. Léegi bu dee événement ngay calculer tamit lay gën a xat. Boobu la jafe-jafe di ëpp.
Boobu la jafe-jafe yi di ëpp. Yal na Yàlla saafara ba tax. Mais est-ce que tamit ñi nga xam ne seen am ngeen client yoo xam ne si seeni client Dakar lañ nekk wala ñi ngi partout dans le Sénégal, nga xam ne dina leen jaral ñu def lii, wala ngeen di wutal leen ay livraison, wala ngeen dugal leen ko ci horaire?
Waaw, loolu tamit am na. Am nañu fu nekk ay client. Ndax barki Dembo Ndiaye, maa ngi nuyu le passage soxna Faat Si Malick Ibnu Maam Habib. Moom gis nga dama koy livrer fu ne, dama koy livrer ba Tivaouane. Ñu koy livrer fii, fu ne la ñuy livrer. Surtout léegi nii nga xam ne sax li ñu xaw a may chance ci côté livraison bi mooy suñu borom moto yi. Yombal nañ suñu liggéey tuuti tuuti. Ma leen si sant, di si nuyu sama Waaw, borom cag-cag yi, di si nuyu ku mel ni Modou Camara Libaas.
Borom cag-cag yi.
Ma leen di nuyu ak sama doom Amadou. Ñoom ñëpp ma leen di nuyu le passage. Tey partout partout le Sénégal ñun am nañ fi ñoo xamante dañuy livrer fu ne. Dañuy livrer fu ne. Am na ñoo xamante ni tey jii ñoom lu ñu jënd feneen, même lu ñu gis lu mu baax baax, su lay jaay leen moo leen doy. Ndax am nañ Waaw, mooy kóllëre.
Kóllëre.
Ñoom boo leen doon jaay fële kilo yàpp lu mu baax baax baax, nga leen koy jaayee 1000 francs, su lay di leen jaay kilo yàpp 3500 moo leen gënal.
Moo leen gënal.
Waaw.
Dëgg du neex, loolu mooy kóllëre, ndax nee na ñu jàppoon démb ba tey bàyyiwun ku ci mel ne soxna Faat si, ñu ko nuyu de passage, di nuyu ziare wala waa Tiwaawan nga xam ne ñooy suñu wasila, ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñooy kilifa diine yi ci àdduna wërngal këpp, di leen ziar, di leen baalu àquwaat bu baax a baax. Di leen wax ne ba tey rek ñi ngi fii nga xam ne moo di Seras ak la Tigresse, ñoo fekk si Souleymane ci métier bi nga xam ne moo leen. Mais doyul de, Souley mi ngi jaay xar ni, mais après dibi ba leen jëm, ndax mi ngi waajal dibiteri bi, ndax nee na ni mu jaayee noonu lay fàggoo di defaral ñi nga xam ne si dañoo bëgg lu baax. Lii la Souleymane wax. Mais Souley, le fait que dama gis sànq ba tey xar bi nii mi ngi la ñu man da nga ko daf la miin nga yar ko depuis xale, wala da nga ko juddulu, wala nu mu demee?
Waaw.
Wala da nga ko jox loo joxul yeneen xar yi?
Déet, dama ko juddulu, dama ko juddulu, man la xam, man la min. Bu ma taxawoon, bu ma jógoon fii dox, bu ma taxul su ma jógee mu topp ma. Léegi léegi.
Ndeysaan.
Waaw, jur moom la Yàlla may loolu. Moom la Yàlla moom boo ko joxoon mu lekk benn fan, ñaari fan.
Dafa am kóllëre.
Waaw, dafa am kóllëre par rapport
Kon ñi nga xam ne la wax moo leen tam, mais borom kóllëre, ndax li nga xar bi nga gis nii li muy tuuti tuuti am na kóllëre gu toll ne Souley moo koy xont, moo ko juddalu. Bu ko takkuloo nee na bu daal di doxee deux pas rek xar bi da koy topp, mel ne liñ naan xaj ak borom. Loolu la xar bi def. Ba tax na Souley ak dara gi ni mu kiyee nii, est-ce que du ngeen am problème xar yi di jaawaloo affaire yi, xar yi bu ñu tekkee woon di ngeen mën a suspecté seen i jur yéen?
Waaw, tey loo yàgg miin ko. Tey jii boo xoolee sànq maa ngi la koy dee. Ne la buñ tekki woon xar yëpp jaxase leen. Ku ci nekk boo taxee am na signe booy def sa xar ñëwaat ba sa kees taxaw. Waaw, loolu yàgg la ak ñun ak ñoom.
Yow léegi wax ma si benn signe boo xam ne si moom nga def xar yi.
Bëri na.
Waxal benn rek.
Tey jii man mun naa dugg fii, gis nga ba ci tey si nag yéema yee fële. Su ma duggoon, su ma am na sama xarit bu ma yëpp xar bu góor wala nag bu góor rek moom laa koy tuddee, alu la tudd.
Allo.
Alu, su ma nee alu rek dañuy tourné xool ma.
Bu ko defee Souley, comme wax nga li ci waajtaayu tabaski geek ak xar yi cher na cherul, léegi question mu ci tegaat mooy xar yi bi ci gën a tuuti ñaata lay jar ba dernier prix bi?
Waaw, comme ni ma la ko mën a waxee. Man xar seer na. Mais dama naan xar seer na seerul. Ndax 100 000 francs di nga am xaru 100 000 francs. Lu xar yi seer seer seer. Buñ ne la bu la borom xar bi ne xar bi maa ngi ko jëndee 90 wala 95, bëgg ci 5000 francs tegaay, xar boobu seeratul. Bu dee nangu nga prix bi. Seeratul, mais lu seeral xar mooy nga yor 100 000 waxaare xaru 200 000, nga yor 50 000 bëgg a waxaare xaru 75 000. Day metti.
Mais say xar am na prix bi fu mu départ?
Am na fu prix bi déparé. Mooy li ma la tënkal. Fii loo am am xar, 45 000 sax da ngay am xar.
Jeex na.
Mais ak xar bi ngay am. 100 000 da ngay am xar ak xar bi ngay am, 150 000 da ngay am xar ak xar bi ngay am.
Dëgg du ne kon àjjuma yéen a ko déggandoo, yéen borom kër yi war a tabaski. Waa yéen ñi safoo di seetaan Langue TV, yaakaar naa ñu ngi ci cappaandaw émission bi. Kiñ dalaloon tey nekk muski Souleymane Diallo, nekk fii nga xam ne moo di Seras, di fi liggéey liggéey bu am solo. Bu ko defee rek dañ koy bàyyi mu def mot de la fin.
Waaw, dama naan alhamdulilah, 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 di waxaat comme ni ma ubbee woon, di sant sama ay kilifa, Tey ay mag laa fi am. Tey sama suñu waajur ji fi ne woon maay caatam. Sama papa maay caatam. Samay mag dong laa fi nekkal. Boobu ba léegi tamit ma ñëw fekk leen si tracé boo xamante ni si ñoom laay roy. Moo tax yu bëri doo ma si dégg. Man it du ma leen dégg si yu bëri, moo tax kenn du ma dégg si yu bëri. Liggéey, wàcc, dem. Ñuy santaat tamit suñu ay kilifa yi nekk fii, ku ci mel ni Boubacar Aw mi nga xam ne moom la ñu suñu papa bàyyil balaa muy wàcc liggéey. Di santaat sama papa, mooy sama taawu papa, muy Ablaye Diallo. Tey moo taxawoo comme suñu papa fii. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm. Di waxaat tamit président, taxawaay bi gën a rafet. Président Mamadou Talla mooy président daral bi. Ñi ngi ñun ñëpp sa njaboot lañ. Waaye tamit tey buñ sañoon tamit taxawaay bi gën a rafet, taxawaay bi gën a rafet. Rafet na sax, mais mu gën a rafet, ndax boo yoree njaboot da ngay yemale, xamoo ku la siy jëriñ.
Dëgg la.
Xamoo ku la siy jëriñ. Tamit ñuy santaat mbokk yi seetaan Lang TV yëpp, di leen jaajëfal, di leen wax tamit ngeen aw na ci site bi, am na solo, ndax ay ndaw ñoo si nekk te ñi ngi liggéey liggéey bu am solo. Waaw, di leen wax tamit kàddu yi lu si jub Yàlla, lu ci dëng ci man la. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Waa mbokk yi safa woon di seetaan Lang TV, kon ñoo ko déggandoo. Kin dalaloon fi nekk Souleymane Diallo, nekk fi Seras, ngeen ànd ci woon ak ki nga xam ne moo di La Tigresse. Waaye nag laata loolu dama leen di wax rek na leen numéro bi mi ngi noonu di daw ci suufu écran bi. Yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan, bëgg ñu ñëw def ak yow émission, ndax nee naa la xeebuñu kenn, yéemuñu kenn aussi, da ngay daal def 77 rek 922 18 38, wala nga def 77 561 45 23. La Tigresse ànd ak équipe technique am daal di ñëw, daal di def ak yow émission war ma sa liggéey ci anam boo ko bëggee, incha Allah, ndax yéen a ñu tax ñuy sonn, ndax bëgg a fësal seen liggéey ci àdduna wërngal këpp. Maa ngi àndoon ak sama cadreur yu ñaaw li, ku ci mel na Cheikh Pro, nga xam ne nee naa la mooy sunu principal cadreur, nga xam ne moom l'infatigable laa ko tuddee, ak ki nga xam ne moo di Adjuma Sow, Sow pour le jéeri Fatima benn woon, sama réalisateur bu ñaal bi di Babacar Ndiaye, séeri musu borom Danda Fall. Ki ma génne si Lacoste bi tey nag mu nekk sama cousin aussi. Man nee naa la samay jëkkër yoon Yàlla ñoo may solal, muy lay centenaire ak kan Moussa. Moussa moo ma génne ci tubéy bi, waaye sama benn raq boo xam ne si moom moo ma génnee ci dàll yi nga xam ne moom laa dugge Seras di dëgg di dugg ak affaire bi nu mettee woon, mais gisu leen tooy ma fenn ndax sanca ba na mu muccee ayib. Di leen jox dig dajee beneen yoon ak beneen numéro. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.